Ma def a quick recap ci live bi nga xam ne tey ci Rimus la woon. Rox nekkoon fa, Maabo ñëw fa, ma nekk fa, big yi ñu bari jaar fa. Mu demoon ba presque 40 000 personnes bu doon seetaan. Maabo bi mu ñëwee, dama bëgg ñu xam ne du live am, du suma live, du live Rox, live Rimus la. Ñun ñëpp ñu daje, kenn ku ci nekk ñuy ubbi sa micro di ko tëj, di jox ñëpp wax. Moom dafa ñëw nekk fa 2 heures de temps. Su fekkoon moom leen invité, ñëpp moom leen war a dégg. Non, moom invité wuñ, moo def demande, ñëwal boppam, nekk fa 2 heures de temps. Moom mooy wax, ku wax mu ne nanga ko déglu. Civilisation dafa am lu mu nangu, am lu mu bañ, mais am yar dëgg du ci kàddu, ci ay acte lay feeñ. Dafa am lu muy nangu, am lu muy bañ. Bi mu ñëwee, ñëpp bàyyi ko. Bi mu waxee ba pare, nanguwut kenn wax. Lim bëgg a wax lay wax, ni mu ko bëggee noonu lay wax. Léegi nag ma toog ba mu yàgg, jàngat lan moo ko indi ci live bi. Mooy ne def na vidéo am, wax na, gis na ne lam bëggoon nit ñi dégg ak fi mu bëgg nit ñi jaar, jaaruñ fa, nit ñi nii leen jaar. Mu ñëw ci live boobu pour orienter dégg-dégg nit ñi ci moom li mu bëgg nit ñi dégg ak moom ni mu ko xalaatee. Ok, bi mu ñëwee lan la wax? Xam naa Mia mu ngi fi, yéegal leen ko mu wax ma wax, ndax dina am fit, ndax dina ñeme, ndax dina bëgg ma wax. Gis nga, góor ak masculin du benn. Képp ku am koy masculin, mais góor attributes la, criteria la. Mbaax gi muy wax ak a wane, bëgg doom ji muy wax ak sutura bi muy wote, bu doon dëgg la, du dem ci live ne man baay bi na suma jabar ñëw ñu waxtaan, ñu koy enregistré pour toujours. Acte boobu mu doon woote dafa contradict ak parole yi mu doon joxe, te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Yow nga ne da nga bëgg a suturaal sa doom, da nga bëgg sutura, nga ne nit ki na ñëw ngeen teesante ci kaw live fu presque 40 000 personnes, ñëpp di enregistré, ku ne téye ci téléphone am pour dëgg leer. Ban dëgg ak pour kan? Dafa posé acte te wax fu mu doonee dëgg, jëfa ko fa bàyyi. Te képp ku sa wax ak sa jëf wutee comme man ni may defee, naa fekk nga. Moo tax man naa fekk la. Muy benn point. Ñaareel bi, parole am yépp ci ñett la ko tënkoon: yërmande, sutura ak cofeelu bàyyi ci doom. Sénégalais ñooy peuple bi gën a naxaree comprendre ci àdduna. Reyal 100 nit, nga ñëw ne dama gént Sëñ Touba démb, tuub naa, baal leen ma ak ñu ne teywut ko, seytaane la woon, dugalaat la ci société bi. Au moins boo ko pardonné sa yóbbu ko psychiatriste, ñu seet bopp bi lu taxoon mu doon rey. Sénégalais gëmut loolu. Mu ne moom dafa bloqué Mia, moo ko wax ci live bi, Mia bloqué ko. Waa léegi yow nga tàqalikoo ak jabar, mu nekk Amérique, mu nekk Sénégal, nga bloqué sa yaayi doom, fu la sa doom di jote? Ak fu bloquante am, am na lu ko waral. Lan moo xew? Ma ñëw ma ne ko lii may wax, ku ne mën nga koo vérifier, du sutura. Mia Guissé, commissaire police bu Zac Mbao, commissaire Guissé moo ko fa jëlee këram, te guddi googu daf ko saaga ndey, daf ko dóor. Sëy lu ne mën na cee bokk ba mu des sa lëfal ndey ak sa cottu ndey, damay kat sa ndey bokk ci. Mu ne déedéet, ñu dem ba ci biir, mu ne commissaire, mu tudd ne police am na loolu, mënut koo weddi. Su waxee mu ne sëy bi mënatut a amaat, mënatut a amaat, ndax jigéen joo fase ñetti yoon dootoo ko takk, lu mooy baax de saw ji, te bu dee baara yëgoo la daganu.
Mu demaat ba mu yàgg, su ngeen ko dégloo bu baax, mu ne moom ku ko tooñ te amul pexe daf lay saaga ndey. Mu avoué ne saaga na yaayu Mia, ci live bi la ko waxee, vidéo yaa ngi, ñëpp a ngi koy dégg. Mu ne moom Maaba mooy wax ba tey, mu ne ci seen communication bu mujj moom dafa enregistré, Mia enregistré. Taxaw leen foofu, jëkkër ak jabar bu sëy ba tas, seen dernier waxtaan ñuy enregistré wante mooy am na ku doon abuse, am na kuñ doon abuse, ñoom ñaar. Ndax Mia moo ko doon abusé wala moo doon abusé Mia? Question buñ mën a tontu la ñoom ñaar, du suma wax ndax nekkuma fa woon. Dem neen ba manque de confiance am ak irresponsibility. Kan moo manque confiance? Mia. Kan moo irresponsible? Jëkkër ju am doom ak jabar di wax ak moom di enregistré, pour kan ak pour lan? Wax ak sa yaayi doom dëgg te Yàlla tax, lu ci yooni enregistré? Su fa enregistrement amee rek, óolute amu fa. Moo tax ma waxoon leen ko ci Amina Poté ak Malick Naar. Léegi ndax enregistrement boobu rek la, ndax yooyu rek la? Te ba tey bul fàtte ne yaa ngi naan nga teg lépp ci table bi, tu pose in act. En même temps ci biir live bi nga ne dama bëgg wax ji jeex, bàyyi leen xel ne lu ngeen ma wax suma doom su màggee mooy subir conséquences yi, lu ngeen ma wax su lu ngeen wax Mia suma doom su màggee. Ok, comme ñun imbécile yi nekk ci internet, bu ñu waxee dara dafay am répercussion ci sa doom. Waaye yow miy bàyyam di oo yaayam ci live pour teg ay audio yoo ko enregistré nag. Mais sénégalais du déglu, émotion moo koy yóbbu. Kenn ku ci nekk di ci jël histoire am. Waaw, man yarowuma ak suma papa, tas dafa métti. Lii kay Mia moom warta tàqale papa ak doom. Laay léeg la di dafa ñaaw, suma yaram sax mi ngi daw. Ok, sa yaram daw na, jàppaat ko mu toog. Yaram du xalaat, xel mooy xalaat. Sa yaram daw na, jooy nga ba wadd, sonn nga. Ok, fine, léegi dalal nag, dellul ci live, dégluwaatal. Mu ngi naan bu leen ci wax. Kan moo ko? Ok, man am naa doom, da ngeen ko mës a gis wala da ngeen ko mës a dégg? Te dama tàqalikoo ak yaayam. Suma doom bi may tàqalikoo ak yaayam mu ngi nàmp. Fan la nekk? Ci kan la nekk? Ci yan condition la nekk? Du yoonu kenn. Mais moom suma doom dina xam ne am na baay, ndax bàyyewuma ko ndey, bàyyewuma ko xarit, bàyyewuma ko ku Yàlla binde. Ñaari doomu aadama képp ci àddina nag, àdduna ba mu jeex laa wax, ñaari doomu aadama képp ñooy am accès ci suma doom. Paasewut ko, du xarit, du mbokk, du am di jàmme, ndax du doomi mbokk, du doomi xarit, suma doom la man. To be a father, you need to do your responsibility. Gis ngeen waa ji, mébétam mooy gaañ, mébétam mooy fayu, mébétam mooy toroxal, mébétam mooy ruslu. Xam nga Mia Guissé, lii moo tax ku nekk ci réew mi war a am nit yu baax. Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye buñ nekkoon sa boor du egsi fii, dinañ ci wax lu rafet, def ci lu rafet. Moo tax Wally Seck jox leen kàddu géwél ñi, ndax rafetal rek la ñuy def ak lu baax. Yéen nandite yi, waa ji fan yi bu génnewut woy, génnewut clip, dina ma jaaxal. Waaye wallaahi suma wallaahi, yërmandeeg mbëggeel bi muy woote bu nekkoon ci moom dëgg, comportement bi du mel nii. Ndax am neen bàyyi te yërëm neen ñu, bàyyi leen te yërëm neen. Yàgguñ ci àdduna waaye fekkee neen te xam neen. Waxam yépp dafa waroo ak jëfam. Te ku déglu, read between the lines, you will understand better. Moom moo tooñ, moo yuuxu, moo victimisé wu. Li ma wax ni yépp taxut doon Mia Guissé nit ku baax de, waaye two wrongs cannot make
Parce que kenn xamul kañ la ak naka la. Kenn Mën nga nag taal sa live, 500 000 personnes ñëw taxaw, Mia Guissé, Mia Guissé, say ween nekk ci biti, say jumbax nekk ci biti, say taat nekk ci biti, ñëpp di gis. Mais loolu ay duma la si yow ëllëg. Sa jëkkër ji loolu la lay bañal, parce que xam na ne entourage bi nga am du entourage bu baax. Barki alxuraan, mu bëgg ñëwaat waxtaan ak yow pour nekk sa côté, di la ne solal say mëlfa yu baax, solal say grand boubou yu baax, di wëy. Yàlla sunu borom moo lay yëkkati. Mais du daggiti ngeen di sol, ngeen yaakaar ne loolu moo promouvoir seen wëy. Tubaab yi sax bàyyi nañ ko. Tubaab bi léegi bu ñuy wëy ay pileweer la ñuy sol, pour te dire àdduna bu nu toll. Mais c'est-à-dire monde bi ñu nekk mooy monde nit dañ lay gis fi nga jëm baaxul, ñu lay gasal kàmb bi. Kenn bëggu la si ñoom. Kenn, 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 kenn amul ku la bëgg. Barki yonent bi, nañoon te dëgg. Parce que nag ñun dañoo ne ay jullit lañu, danoo gëm dee, gëm dekki. Mais sunu borom am na lu mu wax si jigéen. Jigéen say cër warul di génn di taxawaalu ci ay mbedd. Bu ko ay yeneen junni ni def, yow bul lijjanti loolu, bu ko def. Doomu Haalpulaar nga, nga am ay doom, nga am ay doom. Say doom mën nga leen éduquer éducation boo xam ne ëllëg dinañ ne macha Allah moo wàccee kaamil te 4 ans la am, 5 ans la am. Mais nekku leen si yooyu. Yéen a ngi ci ay voyage yi France, yéen a ngi Amérique, yéen a ngi Gundaandaat, yéen a ngi Dubaï, amu leen temps. Mais day jeex. Jour dina ñëw nga am 60 ans, ngay xoolaat vidéo yi, jumbax aawuti weeni, nga ne ay kii mën a mu ngi fi de, ñu ne yow a de. Waaw waaw. Mais nit ñi boo waxee nag dañu ne sa yoon nekku si, doo yàlla, sa yoon nekku si, du sa vie. Mooy naafeq yi. Sénégal moo neexut a waxee, mooy naafeq yi, doomu safara yi, doomu safara yi ñooy ñëw, sa yoon nekku si, lijjantal sa vie. Yàlla xol lay fay. Yàlla xol lay fay, waaye yàlla mu ngi gis te jigéen buy def ay body, di def ay weenu neen, di génne ay tuunu neen, di taxawaalu, lépp ñu ngi koy enregistré, ñu ngi bind. Mais doomu safara yi mooy caga su sew si. Boo si waxee, mais xam nga man lijjantiwuma loolu. Man ku ma taf, ku saaga, ku yuuxu laa lijjanti. Mais lii Mia Guissé bu toogee ay mbokkam toog, dinañ ne ko kali haali ko, ko ɗum woni goonga. Yo yalte ko woni ko. Neɗɗo aɗa waawi yimde, njima no wela. Maamiraaɓe ma.
Déglu ma, Bi may takk Mia, déglu ma wax la.
Sol xartum. yéen a fi sol lépp niroo Doo dem ba jamono ñëw.
Waaw, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Gis nga bi may takk Mia, fekkewuloo ko. Bi liggéey Mia di liggéey ak man di jaay ak géej gi, lépp li nga doon wax, wax bu ñaaw bu ci xam naa la Biggi, je te connais. Donc déglul baax a baax li ma lay.